Auzu billahi mina shaytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina maulana Muhammadin xaatimi nabiyin wa imaamil mursalin. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Innamal ahmaalu binniyaati wa innama likulli imrin ma nawa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi xam ñoo ñuy topp dinu bàyyi xel ci chaîne bi di Makka TV Asraru Qur'anu Karim. Chaîne bi ñëw di leen jox ay secret yu am solo, waaye secret yu wér ci alquranul karim. Comme nañ ko baaxoo bis bu nekk ñu ñëw di leen jox ay secret yu am solo ci alquran. Tey ñu ñëwaat jox la secret bu am solo, muy ki nga xam ne dafa bëgg a gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay nelaw, waaye it boole ci fajaale aajo. Maanaam li ma lay wax, li ma lay bëgg a jox nii, soo ko defee nga ñaan sa aajo, incha allahu rabbi sunu borom dana faj sa aajo. Waaye guddi googu da nga ca gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mbégte ak bokk ak ànd ko, maanaam ñaan gu nu nangu, mu nekk lu am solo mbokk yi. Balaa loolu maa ngi lay ñaan nga abonné wu, partage vidéo yéen mbokk yi, ñëpp di ci jot, di mën di jariñu. Waxtu wooy bëgg a tëdd da ngay jàpp ba sell, nga toog jàng suratu Zilzala, nga jàng ko maanaam juróom-ñaari yoon laata ngay nelaw. Soo paree nga ñaan sa borom loo soxla, loo yittewoo rek, ba pare nga ñaan ko sa borom. Guddi googu boo tëddee incha allahu rabbi di nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak mbégte lool, waaye ànd ak ñaan gunu nangu, mu nekk lu am solo. Ñu joxoon leen ko mbokk yi. Laataa ngay tëdd da ngay jàpp ba sell, nga toog jublu xibla, jàng sortu Zilzala, tale sa loxo sunu borom, ñaan lépp loo soxla rek nga bëgg sunu borom defal la ko, nga ñaan ko. Ginnaaw gi nga tëdd, boo tëddee incha allahu rabbi di nga gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ay gént, waaye it da nga ànd ak mbégte lool, waaye it dana ànd ak maanaam ñaan gu nu nangu, mu nekk lu am solo. Ñu joxoon leen ko, di leen wax ngeen di gën di wéy di abonné wu, di partager vidéo yeneen mbokk yi ngir ñëpp di ci mën di jot, di ci jariñu bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Di leen fàttale it téere lasraar yi képp ni toon ko ko defee sin ci numéro yi daa nga ci mën a jot incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.